Sall mi lée ak Idrissa Seck ak dil ba tribune yéene kaay ne en tout cas Macky Sall ak Idrissa Seck day, waaw, fi mu nekk nii nag ñoom ñooy bañ de. Waaw, ñooy les maîtres du jeu. Lay lay la la, dama ne la opposant yaa ngi leen di fekk de. Coowal Karim Wade ak Khalifa Sall mi nga xam ne dañoo nekk ci guddi gu bët setagul, waaw, ak société civile bi nga xam ne kon na ne pata pataara laa la wax, deful dara. Dama ne la ñoom ñaar ñooñee ñoo yor volant oto ba de wutali kon 2024. Dëgg la, xam nga Abdoulaye Wade day bu signaloon gauche day jàdd droite, waaye Macky Sall moom fa muy gaare ji ci boppam kon nga dul xam day gaare foo xam ne maanaam nit ñi foogee wuñ ko woon de. Yéene kaa gi ne dama ne la gis nga société civile bi lé, waaw, nekk na ci pataaral goo xam ne kon doy na waar lool lool lool. Te ñenn ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ca nekk day lañ leen di tuumaal mooy Macky Sall mi lé la ñuy liggéeyal. Dëgg la, looloo tax nag ba ñenn ñi di xalaat ne président Macky Sall troisième mandat la bëgg a def. Waaw, dama ne la ñooñee xëj na juumuñu de, xëj na juumuñu de. Yéeni kaay dee média gi ne fi mu nekk ni ne kay benn ala xam moo fi am mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko rek ci ëttu politique bi kon maanaam ni mu nar a soppeekoo ni lée reconfiguration bi, waaw, xam nga ne dina am ñoo xam ne dañuy mer de. Dëgg la, léegi nag Ousmane Sonko xaw ma nan lay profité kon ca loolee daal di jël ñooñu nga xam ne kon maanaam dañoo mer capitaliser kon mbir ma. Waaw, termine yéene kaay ne dama ne la Ousmane Sonko kay boo bëggee dégg dëgg, waaw, moom dong fi opposant boo xam ne day war naa mën a tiital nag njiital APR gi lée di président Macky Sall. Yéene kaay gi ne gis nga wàllum remaniement bi lée, waaw, Thierno Alassane Sall day ak Mamadou Lamine Diallo, Abdoul Mbaye yekk nañu lu mel ni xamee Macky Sall ak Idrissa Seck laa la wax. Waaw, parce que waa CRD googee, waaw, nee nañu yow gis nga ci jamono ji nga xam ne moom la ñu nekk day réew mi waroon nañoo fekk ñuy nekk ci naqar diis. Dama ne la ab deuil national di dajal xale yi nga xam ne nag maanaam kon dañoo dee ci biir géej gi lée te dara waralul loolee lu dul daw torox tàngee coonoog mitit gi nga xam ne kon moo am ci biir réew mi ginnaaw ba seen yaakaar tase, ginnaaw nag ba ñu demee kon ba wóolootu ñii nga xam ne maanaam ñoom ñoo ñu jiite te ñi ñu jiite ni lée dañoo tële, dañoo incapable. Macky Sall gouvernement ngam bi lee mënuñoo indi benn solution di saafara ci dundinu gone yi lée li tax xale yi jël gaal gi. Waaw, Macky Sall nag maanaam ca jamono joojee la jug ngir tourner suñu bopp yi lée ak farata gi nga xam ne kon maanaam moom moo taxaw di def ay remaniement yoo xam ne wàllum dafale la, mascarade politicienne dong la laa la wax. Te loolee nag Macky Sall kon tàmmal na ko askanam bi lée ar di tali. Waaw, Abdoul Mbaye ak ñamoo àndal noone nee nañu te gis nga dafale di wàllum mascarade googee day daa continuer rek. Dama ne la keroog ba ñu defee élection présidentielle ba pare 2019 la Macky Sall ak ñamoo àndal commencé seen tappale ga laa la wax, daal di woote ab dialogue national. Te dialogue boobee day ñaare ko taxoon a jug laa la wax. Benn ba mooy daal di fay lakk bi nga xam ne noonu coowal pétrole bi lée scandale mondial Sall Petrotim bi, waaw, coow la yëkkati woon na ko. Waaye itam beneen mbir ba mooy yokku otom bi lée moom majorité présidentielle ba yenn ci ay opposant nag fa seenee ne kon ay complice am la tee mooy yéene kaa ne Macky Sall day, waaw, démb xamal na ay ministre am ne leen juróom benn fi mu nekk nii moo fi farata yu taxaw. Maître Djibril War ci Direct News, waaw, nee na ñi nga xam ne dañuy attaqué Idrissa Seck ni lée nañ ko cëppe, nañu may Idrissa Seck jàmm laa la wax. Dara waralul kon ñu koy xas ak di ko song ni lée lu dul soxor. Waaw, box boobu li ne ak Le Quotidien yéene kaay gay nañu gis nga Idrissa Seck ak Omar Sarr, waaw, gars yi ne front de l'opposition bi dàq nañ leen mar day taali. Ah oui, parce que waa opposition bi ne dañoo jàpp ne ñoom Idrissa Seck ak ñoom Omar Sarr kay mais ñooñu ñoo dàq seen bopp parce que ñoom nag ñoo dem kon dugg ca am gouvernement, génn nañ opposition bi. Dëgg la, Sud Quotidien ne looloo tax nag ba gis nga waa FDS Babacar Diop ak FSDBJ Cheikh Bamba Dièye ñoom day nee nañu génn nañu Idi 2019 bis ni ki tey jilee. Enquête yéene kaay ne gis nga remaniement bi dafa am ñoo xam ne day choc la leen def laa la wax, choc la leen def, daa mel ni yat lañ leen dóor ci bopp. Opposition bi kay fi mu nekk ni dafa mer ba maara détaali laa la wax. Waaye gis nga ñoom Idrissa Seck ak ñoom Omar Sarr ñooñee bu leen front de résistance bi daa xëree ginnaaw yàlla Pastef la ak taxawu bu Khalifa Sall. Waaw, yéene kaay gi ne xam nga Abdoulaye Wade keroog ba muy génn ca front de résistance boobee, waaw, lam doon naqarlu day mooy ay punkal yoo xam ne dañoo nekk ci opposition bi ba pare di laale ak président Macky Sall laa la wax. Abdoulaye Wade day ni lu mu la wax jàppal. Vox Populi ne fal nañ démb de ca pale ba Maguette Sène moo nekk léegi kuddu Doudou Ka aéroport international Blaise Diagne, Thérèse Faye ca FONGIP. Critique yéene kaay ne waaye yow est-ce que nag Thérèse Faye mii ñu jël kon ca FONGIP président Macky Sall juumul? Vox Populi ne en tout cas maître Moussa Bocar Thiam, waaw, daal dinañ koy bambari nag agence judiciaire de l'État. La ilaha illallah, séeréer la tàmbali na. Les ko yéene kaay ne ginnaaw nag vidéo bu doy waar boobee nga xam ne ma ngi ca internet ba day, waaw, ministre Pape Amadou Ndiaye setal na boppam de, parce que waa ji nee na gis nga vidéo bi ci boppam kon dañ koo dagg daggaatee daal di koy monté fa ma doon waxee ak li ngénnee day bokkul de, te man kenn mësuma convoqué laa la wax ngir coowal vidéo boobee. Li may indi woon Dakar Ndiaye jël jóg ji lée mooy sama yëfu bopp. Waaw, Walfadjri ne en tout cas ku dëkk FONGIP day ak agence judiciaire de l'État, waaw, am nañu ay kilifa yu bees. Laaste Thérèse Faye Diouf day non liñ ko jox nag da koo yoyool nag, dañ leen waxante dëgg. Waaw, lii quotidien ne am na ñenn ñoo xam ne dernière minute lañ leen téye ci remaniement bi, ku mel ni Maodo Malick Mbaye, Mbaye Jonn ak Fatou Diané. Les Échos yéene kaay ne Amadou Hott day ginnaaw ba mu xam leen ne Sénégal ak Guinée Bissau dañoo signé ci wàllum pétrole bi lée def na musiba de. Président Guinée Bissau day Ambalo daal dina koy weddi. Tribune yéene kaay ne en tout cas day ñàkk gi nga xam ne moo am ci réew mi lée pauvreté, waaw, xale yi nga xam ne amuñu liggéey di wàllum chômage, yaakaar gu tas gi lée. Dama ne la askan wi day ñi ngi bëgg a dee di xaar nag saafara yi nga xam ne kon daa war a jógee ci président.
Président Macky Sall. Sur Quotidien, xoolal ma waa Terme Sud gale, waaw, Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko yekk nañ lu mel ni xamee waa Sénégal yi nga xam ne maanaam ñoom ñoo ne duñ fi organiser élection ngir jàppale ñooñee. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day jumaa ja ca Tiwaawoon ja, waaw, dama ne la joxe na 1 milliard. Ah, maa la ko wax. Dem naa ca lamb ja. Tribune yéene kaay ne docteur Alioune Sarr day tàggoo na. Le Soleil yéene kaay ne Birane Sène moom la ñu fal, Isabelle Sambou vice présidente. Docteur Alioune Sarr day ci Vox Populi, waaw, wax na li muy rëcc ndaxte CNG bi, waaw, nee na jàpp na ne lenn dong lañ leen di xase mooy yàgg giñ fi yàgg. Docteur Alioune Sarr yemu ca, ndaxte nee na Tyson day ci 20 at yi ñu génn lee ah mooy phénomène bi ëpp doole ci làmbug Sénégal. Waaw, waa docteur Alioune Sarr mii moom bi muy wax xanaa dafa fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.